Ah, mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Te ñu gis mu viral tamit ci internet bi, muy diggante Sa Thiès ak ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye. Sa Thiès am nu mu communiqué, nee na 800 000 lay joxe weer wi dépasse, am na kër, am na oto, ni Sa Thiès communiqué.
Waaw, loolu moom mooy dama la comme xam nga boo dee xool communication Sa Thiès ak communication Jogoy, mu ngi mel ni nga ne 1 ne 10. Jogoy 1 la communiqué, Sa Thiès moo communiqué 10 100 pour 10% yëpp. Ndax li tax Sa Thiès mooy communiqué, communication nit la communiqué. Communication man moom communication doy lu kii wu ma ci, moo ngi noonu. Comprendre bu jógee normal, comprendre voilà. Mais Sa Thiès tey lii problème dafa yeewi Sénégal yëpp. Xam ndax mu yeewi Sénégalais yi? Dafa yeewi Sénégalais yi. Xam ndax mu yeewi Sénégalais yi? Wax bu feebaree nopp yi koy déglu daa war a wér.
Waaw, loolu dëgg la.
Sa Thiès dane man li may dépassé chaque weer boo ko xaymaa man de 800 000. Loolu la wax noonu.
Waaw.
Mu ne man damaa teel a jël samay responsable, am naa wat, am naa kër. Kon l'essentiel wax kon bu feebaree nopp koy déglu daa war a wér.
Ah, loolu moo bëgg nga bëgg a wax lan foofu?
Ah, lu jogay wax dane moo ko yor, moo ko def nangam, expliqué woon noonu. Léegi Sa Thiès ñëw tontoon na ci xel mu sel. Li ma la mën a wax daal mooy fii daal sa waay adduna Yàllaa ko ku fi àndut ak say mbokk, ànd ak mbokki jàmbur, jàppal ne soo dee bàyyi sa njaboot gu ndaw, say mbokk la yoral sa njaboot. Comprendre? Te nit ku ne li ngay def bay ànd ak jàmbur, boo ca góorgóorloo sa cam kàttan nga ko defee ànd ak say mbokk. Comprendre ma la? Tey man loolu laa gëm, ndax Sa Thiès boo ko xoolee xam ne amul problème, nit ku baax la. Te barke alxuraanu karim, xam nga tey dafa am ñoom ay bañkat lañ. Maga gis na tey man suñ lu ñu gaanoo gaan wala ñu bokk ndey ak baay, am ay ses yoo xam ne boo ko def wala nga ma koy teg wala nga def ay communication yoo xamante ni sa waay xoole ñeneen ñi nga jege ñoo lay wax sa waay jële sa voix normale. Adduna moo toll foofu noonu. Comprendre? Mais nag dafa nekk la sama xam lii nii moo dafa yee ñëpp, muy yow ak man ak kenn nag ñoom ngelaw ñëpp. Xam ndax mu yeeñu mooy kenn ku ne fexeel ba boo nekkee sa kër papa wala sa mag yor wala dara, fexeel wul sa yëf bopp avant dara xew. Ndax xam nga adduna dafa doy waar, te léegi jigéen ñi gaan seen biir dañuy indi ay clan yoo xam ne doo comprendre ni muy demee quoi. Comprendre?
Mais ñi naan Sa Thiès génn na kër Balla Gaye, yow da nga koy confirmer?
Non, Sa Thiès naa nekkul kër Balla Gaye, loolu tamit loolu am nekku fa.
Fu Sa Thiès ne?
Non, Sa Thiès mu ngi ci, mu ngi fii.
Fii fan? Ay cité fan?
Non, Sa Thiès mu ngi fii, Sa Thiès mu ngi Non, Sa Thiès daal saa
Yow dem nga këram? Mais ñu bari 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 Sénégalais yu bari ne 5 tonnes moom moo indi coow li. Te wax nga ne ci Sa Thiès bi muy signature am seen taxi la jël, coow li bari, ñëpp ne 5 tonnes moom moo indi coow li, moo tax ba Sa Thiès génn kër Balla Gaye, moo tax ba nangam ba nangam. Boo ko déggee yow nan la lay def?
Waaw, loolu moom ko wax naa waxu saytaane rek. Man moo xam lu ma mel makan. Man comme say su ma déggoon ci makan dara bala ma ciy wax day nekk lu wér. Du ma question damay jekka-jekk di inventé quoi, man du ma inventé. Sa Thiès bi muy signature ak Eumeu Sène, taxi la wàccee, fa la fekk ñëpp, ku ko bañ da ngay dee. Loolu fi la ñu fekk bu magam yore ay oto yëpp, bu loolu ça n'intéresse pas, mais jour boobu taxi la wàccee. Comprendre nga? Bii bëri Eumeu Sène problème mu sarax la am, loolu fi la ñu fekk. Loolu man dugguma ci vie jàmbur, sama yoon nekku ji. Loolu ku ko bañ nga dee. Loolu moom saa yi mooy damay man jaxasoo ma kenn. Sa Thiès daal comme que Yàlla dogal na mu ngi ci ruxam, mu ngi ci këram. Yàlla na ko fa Yàlla defal jàmm, Yàlla defal ko fa tawfeex, Yàlla defal ko fa sutura. Te àdduna noonu la, gis nga doomu aadama comme li mu wax naan chaque weer day dépassé 800 000, moom bu demee dem ak boppam tamit dara du ko si métti, ndax comme que moo yoroon boppam, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm si loolu. Comprendre na? Tey exemple ñi nga xam ne tey ñoo si war a wax, war leen a jàppale.
Jàppoon nga ne moo yoroon boppam.
Ah, kuy dépassé weer 800 000. Ah.
Ko bokk
Ah non, koy moo yor boppam weer 800 000 kuy dépassé yaar sa bopp moom. Weer 800, ah waay waay bañ waay makan waay, réew mi toll foofu waay, xanaa yow joxe yow doo ñu bàyyi yow jowaay jo xanaa jomaay mi daa sañ a xëy rek ne damay dépassé weer 800 bu ko wax ñu duma ko de. Waay adduna Yàlla ko moom, ñi war a wax ba nu waxoon rek ba adduna.
Mais tamit seen diggante, est-ce que duñu dajale Géejawaay ñu booloo? Daa mel ni Géejawaay ñàkk booloo gi dafa feeñ léegi, feeñ na fës. Maguette Seck gis nga mu génn wax daal dina 5 tonnes li muy wax dëgg la, nungul li nga da wax. Nee na ma sax damay waaj conférence de presse boo xam te ne damay taxaw jàkkaarloog presse bi tey li Maguette Seck wax ñëw indiwaat say wax, ñëpp mel ni dañuy mujj di la fekk si waat. Lan la?
Non, Fa laa nekkoon.
teew fa nga nekkoon ba léegi?
Géejawaay moom amul 100%, ku la wax 100% am na fi waxul dëgg. Amul monument, amul 100% Géejawaay.
Amul, ah monument nag am na fi.
Barke alxuraan.
Yaa ngi bëgg.
Wallaay rancim amu fi.
Monument nga ne amul monument.
Barke Alxuraan amu fi.
Ah grand liiru nag liiru.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mais est-ce que guy gi mi nga xam ne mu ngi ko xam, est-ce que dégg mas ngaa génn mu gis mu communiqué ci guy gi? Lac de Guiers 2 mas ngaa génn kooku ngay wax mu communiqué si Lac de Guiers 2? Si jógee rek la féete. Non, xam man damay wax.
Non, monument barki démb sax dem na seeti Lat Diop nag, mi ngi communiqué.
Waaye waxuñu, waaye dama bàyyi Lat Diop, Lat Diop ab xaalisam la, bu génnoo day maye comme ñëpp.
Mais waxuma woom ñooñu ba dama ne da xam nga booy jàpp da ngay jàpp am cinq nga xam ne yur boo ko géeja waay man ñaanu ma yaa sax kenn jàppale ma.
Ah, nee na ma ñëw na say cant ba nga gisul kenn moom nga gis.
Waaye doo ma bàyyi nga moo taxit ñu ñëw damaa def dafa am pile ma wax jax seen àdduna ne guy gi baaxut, Lac de Guiers 2 baaxul, Balla Gaye 2 baaxut. Loolu laa def ba ñëw samay ndogu. Ah oui. Moom
Nee na ma bi nga gisul kenn moom nga gis.
Dama ne la Géejawaay ku la wax 100% am na fi waxu dëgg.
Ah.
Barke Alxuraan amu fi.
Monument am na fi kon.
Ban mun ma nu fi amee? Da ngaa mas a gis guy gi mu ngi ci roxam ba léegi, mas nga gis ñoom ñooñu tey ñu génn di wax si guy gi wala ko si mel ni Lac de Guiers 2. Lac de Guiers 2 daa bokkul Géejawaay.
Ok.
Ba Lac de Guiers 2 ak Jogoy ak guy gi jubóowul.
Ah.
Barke Alxuraan.
Nga ne Lac de Guiers
ak Jogoy ak guy gi jubóowul.
Jubóowuñ.
Barke Alxuraanu karim jubóo na wala lay jubóo na. Nañ fexe ñoom ñee nee na ñoom ñoo maa Géejawaay nañ leen boole ba xam ñun ñëpp ñu teg suñu bët. Sa waay ay mag bu nu xasee xuloo jubóo leen du caaxaan. Du ko soo xuloo mais kenn ko ne xam ne borom booy ndaw yi nga xam ne saytaane yi nga xam ne yoruñ seen na doy di fréquente mbër yi na mag yi ñooy dem di yàq yeneen seen moroomu mbër yi. Mënoo di fréquente am mbër mu mag xëy ba mbër mu mag mi dem fréquente waat beneen mbër mu mag. Yow loolu bu yow psychologiquement sax mbër mu mag mi ngay fréquente sax war na am lu muy dut.
Lu ko wax loolu waaw am na ko moom mi ngi junj de.
Comprendre ma mais dama la àdduna moo tollu foofu. Man li ma la mën a wax daal mooy li ma la mën a wax mooy Maguette Seck li mu wax loolu bu ko waxee da kaa war a wax. Man fa ma nekkoon fa laa géej wa amul 100%. Mais Maguette Seck li ma koy wax li ma koy conseillé dans part personnel bu affaire soo ca xasee dugg nga dëggal da ngay dëggal bu reculé wu. Même bu la wooyee la paix xoola koo ca taseel fixé sa kanam gi kenn du la dóor kenn mais dama ne bu mu ci reculé wu tous géej wa amul 100%. Maguette Seck Balla Gaye écurie Balla Gaye 2 ba mu nekk écurie Balla Gaye la fa nekkoon. Loolu fii la ñu fekk. Comprendre moo tax chaque jour may la ñëw war a wax bu waxoon nga ba àdduna. Makan man li ma xam barke Alxuraanul karim bu ma ko waxoon. Billaahi wallaahi.
Mais nit ñi daa mel dañ lay commencé di la toppandoo wala lan mooy problème?
Non, toppandoo bu ma sax. Xam nga tey Makan Wolof Njaay dane lu dul dëgg du yàgg. Yaa ngi dégg? Te wax ju neex sarax la. Man du ma tricher. Ku la xaq wala kaana mur xool maa ngi jum sax. Ku la xaq wala kaana muran. Man ci loolu laay wax. Man sama damay dem man sama dëgg rek laay wax. Du ma wax loo xam ne man dama inventé de. Comme di la ay sos nii. Non man maa mag loolu.
Yow nag fu ne ngay loqortee bari nga coow tamit.
Non li ma war a xam sax li ma xam ne am na yoo xam sax waxuma ko dama ci def kon rek.
Ah.
Barke Alxuraan.
Yow li ngay wax lépp nga ne am nga loo def ko.
Billaahi am na loo xam bu ma ko waxoon. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke.
Ak li ngay wax lépp.
Wala mafia bu mag bi nekk géej waaye day tas.
Mafia bi mooy nee na mooy jaxase ñaari Mbër yu mag yi.
Mooy ban mafia? Ah Gallo waxoo ko de moom waxut de.
Yàlla
Moom ñi wut li muy wax yow yaay wax.
Yàlla Yàlla def jàmm.
Dama ne Gala moom waxut dégg nga li Gallo wax.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Daa mafia bu jaxase mbër yu mag yi.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Mbër mee ba bàyyi ko.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Yàlla moom kon ruux na nag tey. Yàlla Yàlla def jàmm ree.
Ruux yi lan?
Ah baax na ba mu sotti.
Yàlla na Yàlla def jàmm rek.
Daa bëgg wax ne intérêt la leen toppee rek.
Waaw mais daal dama ne la mbër mu ndaw mu ci ba jàpp mbër mu mag jekki-jekki dem ci meneen mbër mu mag ma jàppale mbër mu ndaw daa bëgg nga seen la nga jógee fee rek moo tax mu ñëw di nga koy nangu nga fréquenté ko. Comprendre?
Loolu mooy la.
Waaw loolu daal laa ci mën a bàyyi xel. Yaa ngi dégg?
Moom bëreetul.
Ootal nag ootal. Xam nga àdduna la xam nga tey même boo doon def ay pison di kii sax da ngay kàmb da ngay ootal quoi ootal.
Waaw ootal.
Waaw da ngay ootal ba mu ñëw nga def fa loolu day am. Nit da ngay ñëw ubbi affaire nag bu dem leer. Xam naa këpputal la ngay xaabaabal nee ni da ngay gëm sa bopp am sa digne am sa personnalité. Lac de Guiers 2 nit ku baax la te borom jom la.
Yow mii li nga yekk Lac de Guiers yëpp tamit.
Bu ñu xuloo waatoon tey barki yi Alxuraanul karim bu billaahi wallaahi Lac de Guiers 2 bu defaatoon tey lu ñaaw bu fekkee du ma jël.
Sénégalais yi mer nañ tamit neen Lac de Guiers nan ngay toogee yow di ko yekk ci internet.
Lac de Guiers non non day na leer na leer. Jot waaye Lac de Guiers bu jubawut ak man nekk naa fekk de wala mu nekk nit iblis. Damaa dem këram añu ma ma génn devant public ne añu ma mu xëy Waaw ma ñoo ànd.
Maa yow a ànd. Waaw.
Mu attaqué ma dama yóbbu police colonel yóbbu police du sam noonu.
Noonu la kay.
Ma xëy di ko défendre ne beneen bi lu mu mën a baaxut maa ci am droit ma ne ko beneen bi dus.
Mais bi ngeen gisantee yàgg Lac de Guiers ngeen gisante toog njëkk a wax yow lan la
Biñ gisantee biñ gisantee mu rayal ma ma añ ba suur ma xar ma añ ba suur. Ma ne ko fa ma demati danaa ne añ naa kër Lac de Guiers 2.
Xar la
Mu fatoo man def nangam mu génn siisu maan yi nga xam ne bay ba ma xuloog Lac de Guiers 2 xawma lu ñu fa mas a wax ci lu ñaaw rek gis affaire yi xam naa ndeysaan affaire yi bett leen dañ naan non c'est xam naa wax nañ ko lépp rek ñu xëy di wax man lijjanti ma la du ngeen dara du ngeen tus man kenn du ma kar kenn du ma xoxotal maa leen ëpp xaalis maa leen gën a réew te gën a gërëm ëpp barke alxuraanu karim. Billaay wala yoruñu seeni nelaw doyut kenn ko ne fa nga dëkk day ay noonu day taa ñàkk jom moo tax ngay dunguru dunguru baaxut.
Man de moom li muy wax ko fit am.
Non du ko son fit non xam nga ma non bàyyi wax fit xam nga nit booy wax li nekk yow da ngay stable.
Réew waan ëpp xaalis.
Non Ah oui nit booy wax li nekk ci yow da ngay stable xam nga lu gën a nekk si àdduna mooy booy wax li nekk ci yow da ngay stable quoi. Stable mooy comme tey man ak ñoom ndigal bi ñu ma attaqué xam nga ndigal may génn di tontu ndigal da ngay xam li may wax dama cay fier damay am fierté wax ci. Du question dama koy dépassé man noonu laa mel quoi man damay stable man. Du question damay Non buñ ma dox lañ ma bàyyi man ma xam lu bari man te loolu lancement la woon de buñ génnaatoon mu waxaat lu gën a pire loolu.
Gars yi daa mel ni bàyyi nañ la de. Gars yi bàyyi nañ la fi
Non buñ ma puy ma man moom sa waay duñ ma xuus nee na émission bi jeex na ba suba ak jàmm.
Duñ la xuus.
Jeex na.
Non, da ko
Comprendre non, nit du ma xuus te aw ma ñàkk fayda goo xamante nit dina ma dab, di ma kii, ndax man Yàlla dimbal na sax du ma def fu ñu ma wóor, du ma fréquenté mbër mu ndaw, aw ma xaritu mbër mu ndaw. Yàlla dimbal na ma ci loolu. Mbër mu ndaw amul tam njëriñ, te mbër yi nga gis ñëpp koo ci dem këram amul barke Alxuraan man laa Billaahi amul njariñ war.
Gën a mbër bu ndaw amut njariñ. Ba pare yaa yeen mbër yu mag yi dañuy fayee ko million te dañ leen di may.
Ah waaw, ah mag nañu wax léegi attañu rek wala Sénégal yëpp attañu. Mbër yu mag yi dañu fay ay 100 millions, gën ngaa gàtt nañu fay 80 millions.
Waaw.
Lu tax bu ñu def signature maa ngi woo diw mu jàppale ma sama combat. Waaye mbër day noobul, waaye mbër du noobul. Koo xam ne da ngay fay ko 100 millions wër di ñaan. Te deuxièmement yow ki nga xam ne day sangu ba set sol lu rafet am 5 tonnes day sangu sol lu rafet ñëw ko tribune. Tey am na mbër moom ma doon xas bu yàggut, barke alxuraanu kër bi muy bëri bi mu daanee dafa ñëw ne may ma 100 000 francs te fii la def te kooku wax naa ci moom, dina may waxaat ci moom, bu waxaatee dinaa wax ci moom lu gën a tribune.
Mais bi mu daanee daa ñu ne may ma 100 000.
Barke Serigne Touba Mbacke, billahi wallahi wa taala.
Yow mi la ñaan
barke alxuraanu karim. Te man lu may wax day am argument de, du ma sos de.
Non, da doon balak dina tooñ.
Sos balaa gi lan?
May ma 100 000.
Nagan Yàlla na Yàlla def jàmm. Comme émission bi gudd na, nañ ko def fa kot ba jamono neex. Mais Lac de Guiers 2 nit ku baax la, kenn gënu ko.
Dégg naa am nga leen di wàcc yéen ñaar.
Lac de Guiers 2 kenn
Mais dégg na fu mu koy yóbbu, ay waay ay.
Lac de Guiers 2 nit gënu ko.
Man damaa yóbbu nag.
Guy gi borom baax la, champion la.
Ca dëkk bu neex ba.
Guy gi Géejawaay la dëkk. Suñ bëggee
Temps yi da ngay Dubaay ak fépp nga yóbbu.
Suñ bëggee Géejawaay nekk 100%, dañuy fexe jëli guy gi, jëli Lac de Guiers 2, jëli jogay, ñu ànd doon benn, fexe booy leen fréquenté, ñu bale leen, ñu dem ànd ak seeni morom ñoom seen biir ñu waaw.
Ànd di entraîner.
Ah waaw.
Loolu xel la.
Loolu mooy yoon.
Mais booy tamit nañ ñëw soutenir.
Non, d'accord, soutenir, mais waruñu leen a may benn accès ñuy taxaw di wax. Magan man saa yu ñëw ci man di fréquenté di wax ci keneen leneen, ma xam yow naa fekk nga nitu iblis nga. Nañ waxante dëgg. Barke alxuraanu karim, Géejawaay.
Ki ñëw di la indil moo lay yóbbu.
Moo la yóbbul. Te Géejawaay amul 100%. Barke Alxuraan, Géejawaay amul 100, mu neex mu naqari, 100% fenn rek nga ko mën a génne gudduñ toll nii.
Muy fan?
Mooy Parcelle ak Yaraax. Mënoo ko génnewaat ci Sénégal.
Yaraax, waaw.
100% foofu nga ko mën a génne. Parcelle, Yaraax. Ok, maa ngi sant ñëpp, di sant sama góor gi ci roq bi. Sama góor gi ci ruq bi maa ngi koy sant bu baax. Sama góor gi ci ruq bi maa ngi koy sant bu baax, xam nga maa ngi koy sant. Waaw, maa ngi sant sama góor gi ci ruq bi.
Wóyul, wóyul, wóyul.
Waaw, dinaa ñëw, loolu problème. Waaw, sama magat àdduna Yàlla ko moom. Yaa ngi dégg? Te nit tey bu la defee lu baax, bu ñu teew da nga ko war a wax. Tey dafa am ay situation yu ma nekkoon, Yàlla suñu borom dogal ma génn si yooyu yëpp. Comprendre ma la? Di sant sama góor gi bu baax a baax, nee na ma bul ragal, bul def dara, àdduna Yàllaa ko moom, waaw.
Mu ne nga wax ci Modou Mbaye.
Waaw, naa si wax. Ok, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Ki wax ñi ngi amaat mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkuwaat ak yéen comme ni leen koy toppale. Lépp loo xam te ni moom moo di actualité lu jëm ci làmb rek, mbokk yi, ni leen ko toppal. Waaye rawatina tey, mbokk yi, ki nga xam ne moom la ñu seet si, yaakaar naa ne man ak moom suñuy jataay day faral di neex. Man ak moom suñuy jataay da ngay faral di dégg wax. Man ak moom suñuy jataay da ngay faral di dégg tamit li nga xam ne moom moo di actualité. Bu ñu ko waxee muy 5 tonnes, di ngeen ne nag yàpp naa ko, waaye di ngeen ne miin naa ko. Ñi may wut koj nag bari na ci les fois ma dox nit koj na ma bàyyil 5 tonnes mi ngay jël, mais moom la ñu am. Jot ci Balla Gaye doo yombut, jot ci Boy Niang yombut, ci kii laa mën a jot, fi laay yem. Ngir Yàlla bu leen dama leen koy ñaan, bu ma kenn kojeti ci mbedd naan ma Makan li ngay jël 5 tonnes ak bul jël nangam ak bul jël nangam. Kii laa am, kii laa mën a jël, bàyyi leen mag moom. Bu doon Balla Gaye la ak Balla Gaye rek, man fori naa nduur mbaa ma jaay ji socc. Bàyyi leen mag kii, dégg ngeen ko. Jërë ngeen jëf. 5 tey maa ngi lay nuyu di la ziar, ndax damay dajeeg ay Sénégalais yu bari ñoo am bàyyil 5 tonnes mi ngay jël.
Waaw, di wax onze bi la di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpitalu Ndamatou, 23h30, ceci faire de présenté woo loolu. Bëgg dof yëpp, bëgg àdduna, di bëggee képp kuy bëggee 5 tonnes, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Comprendre di la sant bu baax, di la wax ne xam nga yow suma waay nga, yow suma xarit nga. Makan, xam nga sénégalais moo wax leen ne gis nga doomu aadama booy dund da ngay dund li ngay dund, bul lijjanti sénégalais yi. Sénégalais yi bëgguñ kuy dem te dañoo foo. Dama ne la ñooñu ngay wax tey ñu lay iñaane interview yooyu, man instant amul ku mu ëpp civilité ci la ci site internet.
Da ngaa xew.
Waaw, léegi li problème bi yow li nga ñoo xam ne ñooñu la lañ bëgg ku ne dungur alwa grand kañ laa lay jël noo xaaral wool kii, bul def loolu. Toogal xoolal ku la ci woo, barki maam Serap Fall na la fay nga doog koo jël. Li nga yor dafa seer, ñoom yaa leen di lancé, ñoom xoolal ñoom fi ñu yegg si yéen, yéen leen fa yóbbu, waru leen a neexal ñoom. Loolu nga leen di neexal si pour di dama ne barke alxuraanu karim, yéen war am fu la yéen ci boppam manko exemple xoolal mbër mu mag mu si am combat, même bu leen promoteur waxee ne bu ngeen jëlewul nu mu tuddi open press am du ngeen ñëw isaat, barke alxuraanu karim ngeen bañ a dem open press am, xam ne kenn du ko wane, làmb ji du am buzz, barke alxuraanu karim.
Ñooy jaay làmb yi de.
Léegi kenn am jot seetaan télé, man mii di wax ne ba ma gëjee seetaan télé kenn xam 1900 ban Tamba sax seetaan na tuma ko au ma jotam sax exemple. Léegi yéen xam ne léegi télé poste mooy xew tey, open press bu amee ku mel ne Modou Lo wala tey Jogay Waaw, lu mel ne open press Jogay wala tey ku ci mel ni Modou Lo, tey da ngay toog fi nga toog di ko seetaan devant public.
Ay lancé direct teel a dem.
Léegi pourquoi ça yéen Waaw, léegi ñoom ngeen bëgg leen defal ba pare ñoom ñu lay iñaane te ngeen fay dem suuru combat bi ñu leen fay saaga leen fa lu ñaaw.
Benn détail du la. Billaay.
Bu leen kenn rey laa la ku nangul ngeen jël ko interview bu leen fa dem.
Fula mooy jaay Dakar. Pourquoi ça? Ñoom fuñ toj, ñoo xam ne boo leen jëlee sax seen vidéo mun na bañ a percer, te seen wax dañ koy canaliser ba pare di la communiquer naan defal li defal la. Dama ne la man daal sa waay, saa yooyu ñëwee ma wax, du ma la laaj dara, loo ma laaj ma wax ci, amul maîtriser adduna, Yàlla ko moom.
Bilaay dëgg la. Loolu woon yow ba tey jaay naa socc.
Yow sama waay nga, sama xarit nga. Li may wax chaque jour, nee naa la yow yaag Elmo samay doomu ndey ngeen. Elmo bi Jules Balde Junior gaañoo, fekk ma bëgg a génn émission, jour boobu woo naa ko lu ma 19 appel pour mu jël ma moom Elmo. Comprendre ma ñëw ma jox ko 2000, mu ne waay garaawul gardel, mu sol benn seulement bu mu daa sol bu zone bi, moom rek la daa sol chaque jour.
Waaw, moom nag benn yére boobu la.
Waaw, moom la amoon Elmo, barke Alxuraan ba ma koy xam dëgg, seulement bu zone bi, barke alxuraanu karim. Non, dama ko xam. Yow it nga nekk sama waay ba may soog a démarré, xam nga banraay bi ñu ma daa digal ay saraxu ginaar, fexeel ba ay journaliste lekk ci, yow laa woo, ndax boobu yow sama waay nga, xam nga yëpp mënoon ñàkk, comprendre ah yow moom yàgg nañ ko waaw.
Jërëjëf, ñu dugg ci li nga xam ne moom moo di actualité. Ku ne gis na ne samedi keroog ku naan làmb làmb dekkiwaat na ci diggante Siteu ak ki nga xam ne moom moo di Modou Lo. Ñu waxante ñoom ñaar, jëflante keroog tàng na nag moom Siteu Modou Lo.
Waaw, di sant tamit suñu place mooy suñu premier sponsor, fa la ñu war a njëkk mooy Guèye Pro Business. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, jaay wàllu électronique, lu ci mel ni téléphone, lu ci mel ni iPhone, lu ci mel ni ay télé yëpp, xam nga nekk en face Sane Ndiaye. Ndiaye nekk fi, Ndiaye nekk nit ku baax tamit, taalibi Cheikh, nekk nit ku baax a baax a baax, borom baax. Di sant bi nekk cité Aliou Sow tamit, Binta nekk fa quoi, suñu jigéen, suñu xarit, mooy Guèye Pro Business, xam nga 77 627 25 39 mooy numéro Guèye Pro Business. Magan, li ma la mën a wax daal mooy làmb ju neex noonu, te li ma ci naqare mooy yuuxu dina jib fu ñu ko foogewut.
Cinq bàyyi li ngay wax nga ne combat Siteu Modou Lo.
Non, làmb jooju day neex, te dama ne la barke alxuraanu karim, làmb ju booy wër làmb ju neex, jàppal làmb jooju noonu. Làmb jooju noonu day neex far force, làmb jooju day neex. Te dama ne la instant yi dëgg la, bu dee si bëree wala si doole wala si mental, mun nga ne Siteu mënul daan Modou Lo, loolu dañ koy nangu. Mais làmb dafa am lu mu làmboo, làmb làmb la. Te dama la expliquer, ma ne la jogay kii nu mu tudd Modou Lo, am na combat boo xam ne dëgg la de, ñu doon bëreel, avantage bi am si ñee góob ne mën na ko am si kii. Ndax tey kii tey ni mu déroulé combat bi da ci am avantage pour cent quoi, moom Siteu. Comprendre ma la? Te Siteu xam ban avantage am? Siteu mbaa xam am na ñu nekk si biir làmb gudduñ toll di koy jàppale en 100% pour mu daan Modou Lo.
Ah.
Barke Alxuraan.
Nga ne daan ñu nekk ci làmb ñuy jàppale Siteu pour mu daan Modou
Pour mu daan Modou Lo, loolu bi boobu non, ay kilifa xam ay tet dañ ci làmb fii nga amalan.
Ñu ci mel ni ñan?
Non, xam nañ ko, ñoom xam nañ seen bopp. Dama ne la bu xam nga tey dañ ne xaw ma man ñëpp a may wër, déformation laay bañ bi sant tollu ma ko ma pelante man si sant stable laa nekk. Mais dama ne li ma lay wax ne Siteu moo la ko gën a xam.
Ah.
Boo gën Siteu am sant am na ñu koy jàppale ñu nekk si biir làmb en 100%, bu sañoon Modou Lo day daanu pour ñoom ñu mën cee jot. Ñoom Modou Lo da waaye doo ma bàyyi.
C'est que yaa ngi wax lu garaaw de.
Non, li ma la wax loolu am, man lu ma la wax rek bindal téere, du ma nekk naa la ay gauche wala droite. Dama ne la Modou Lo instant yi toll nii ñooñu lu ñu am si àdduna Modou Lo daanoo leen ko gën a.
Ndax lan?
Ah, mooy ndax roi bi mu yor arrangé wu leen, ñu jël Siteu daan Modou Lo, ñoom ñu jël Siteu daan ko, moo leen ëppal avantage. Ah yee wooy la problème. Ah waaw.
C'est que yaa ngi wax de.
Àdduna Yàllaa ko moom.
Mais ñoom ñaar bi ñu jàkkaarloowee signature, ñu bari ne Siteu ñemewul Modou Lo.
Non, loolu la ñuy wax rek. Xam nga tey, xam nga làmb dafa am leen lum kii, xam nga tey Siteu ay mbokkam yabun ko ni mu signature ni mu ñëw di ko bëree. Xam nga Siteu tey bu ñëw làmbam dina xabtalu. Xam nga def ay affaire am, xam nga ñëw yëngal dëggal boppam. Mais Siteu xanaa ñàkkul fayda laa la wax, ni mu taxawee ni mu signature nii, mu ñëw contre Modou Lo ñëw di mbe. Siteu dafa yeb ay supporter wala mu yeb ñi mu nekkal ni mu signature. Mais xëy na tey dafa am loo xamante ni doomu aadama bu amee faaw complexe daw seen diggante. Tey am na loo xam ne fu ngeen di jaar, xam nga te Modou Lo may ko sens, xam nga Modou Lo def, Modou Lo li may wax chaque jour, man du ma ko balaamee. Moom dafa nekk esprit grandeur goo xamante ni esprit grandeur bi ne ñoom jogoy ak ñoom ñëpp fit bi mu am ñoom jogoy amuñ ko. Jogoy daa ñem benn booy dellu avance ba tey nangu to jëlaatu booy. Am ma seen fii la jël benn booy mu tàng jër, ba tey nangu to jëlaatu booy. Modou Lo fii la jël ñaari booy tenir la ñëw jël Siteu. Kon tey dañ ko war a féliciter, encourager ko. Moom li mu def dafa ubbi làmb moom Modou Lo. Modou Lo loolu mu xool bu ko Siteu daaneek bu ko daanu, moom li mu def dafa ubbi làmb. Te dafa wan ne moom fit gi mu imposé woon da koo continuer. Ndax bu nekkoon ragal bi mu daane Ama Baldé du jël Boy Niang, dafa jël daan Boy Niang ñëw jël Siteu. Tey loolu noonu dafa nekk exemple pour si grand yi. Grand yi ñoom seen mbir rek la ñu bëre pour lan? Dañoo ragalante, moo tax ko si am roi da ngay dem defi combat demi tour. Mais nag Modou Lo mos jël roi dem jëli combat jànq amaatut.
Mais ñu ci bari Modou Lo ne ko maa la gën a xotteeku fuuf, Siteu ne ko damaa yàqu, yow xotteeku nga, man damaa yàqu.
Non, bokkuñu, ñoom ñaar bokkuñu.
Ku gën a xotteeku?
Non, Siteu, Modou Lo moo ko fit ci fit, bokkuñu fitu géew.
Lo ëpp Siteu?
Non, Yàlla xam moo ko ëpp fitu géew. Si fitu géew mbaa xam ne képp kuy mbër Ama Baldé moo la ëpp fit, te daa ruux Modou Lo. Barke alxuraanu karim, képp kuy mbër Ama Baldé la ëpp fit fop, barke Seydina Mohamed.
Daa ruux Modou.
Dafa ruux Modou. Sur bi Modou yore béjjénu kooba bi di daw ak moom daa delloo avance. Mais Ama li mu bëggoon dëgg-dëgg lu mu yor da koy sotti Modou Lo. Mais Modou Lo psychologiquement dafa dox ci may na.
Mais nga yaakaar ne Siteu du ko sotti?
Non, sañu ko, amul fit boobu sax.
Siteu laa wax.
Yàlla xam ne amu ko.
Yelmin.
Non, mun na daan mais amul fit boobu. Xam nga tey Ma wax leen nag si Modou Lo du gis xam nga say yenn saa yi nag da ngay wax ñu naan non 5 tonnes comme li Waaw, dafa bëgg Modou Lo ay jogay.
Bëgg Modou Lo.
Man Modou Lo, man ça ne intéresse pas pour toi. Musuma lekk dërëmam, fréquenté wu ma Modou Lo, mais man li problème bi li ma war a wax laay wax. Jogay fi mu toll nii bu fekkoon dafa nekk ci lance bi Modou Lo nekk, danaa tàntal jogay ba ñëpp xam ne jogay moom man ci làmb ji. Mais comme que jogay dafa nekk ay difficulté te Modou Lo nekk ci voie normale, comprendre, man Modou Lo dama koy wax li nga xam ne moo nekk. Mais dama ne la barke alxuraanu karim, Siteu ñemewul Modou Lo.
Ah.
Wallahi.
Nga ne Siteu ñemewul Modou Lo.
Ñemoo ko, mais mun na ko daan. Non, mun na ko daan, loolu moom c'est normal quoi, mais mun na ko daan. Mais Modou Lo kenn ëpp ko fit si ñoom, ëppuñ ko fit, dàquñ ko bëre, dàquñ ko xeex, te dafa am conscience tranquille.
Tranquille, waaw.
Loolu moo gën a am avantage bi am quoi.
Mais état bi Siteu indi.
Waaw, gëj na ko indi ci lamb. Siteu combat mi mu daan yëpp indiwul doole. Indiwul doole, non, combat yi mu daan yëpp xam Dernier moment yi, combat yi mu indi ay Papa Sow, ay ay Lac de Guiers, yooyu yëpp indiwul lu kenn xam.
Combat bi? Lac de
Indi na ñaan mais indiwul doole.
Mais combat bi.
Non, combat bi yokk na masse bi. Comprendre, gis nañ ko, mais gisaguma ko mu simé ko contact affaire yooyu noonu. Mais gis naa ne yokk na masse bi bu baax a baax quoi. Oui.
Tey bu arbitre soufflé woon bu ñu xeexee, ndax damay gis waa kër Siteu yi ñu ci bari di communiquer dóor mu daanu, dóor mu daanu. Tey gëm nga ne combat Siteu Modou Lo dóor mu daanu mën na ci am?
Mais man gëm naa ne sax gaan Siteu moom boo bëggee dëgg dëgg sax moom mu ngi ñaan bu baax a baax moom.
Daa mel ni moo jekkoogum de. Góor gi lu mu la waxagum?
Laaw yooyu daal saa yi man daal fi doon kuy prier bu la neexee ñu prier, àdduna Yàllaa ko moom.
Booy përee booy teg ci kan gars yi pare nañ de, kër yaa ngi fekk oto yi de.
Non, man daal kuy prier maa ngi ci, waaye daal li ma la mën a wax mooy yuuxu daal dina jëf fu ñu ko foogul, te Modou Lo de lu mu mën ci fagooru ci boppam na ko def. Ndax instant am na ñu nekk làmb ñoo xam puis dire dañuy jàppale Siteu pour mu daan ko.
Man kay dégg naa ay mbër yu mag sax yoo xam tey ancien gloire dañuy jàppale Siteu.
Dama ne la Siteu instant yi toll nii, dama ne la laa la wax, am na ay kilifa yu nekk làmb yoo xamante ni laa la wax leer na ma sax Modou Lo ngi jëflante ak ñoom, ndax ñoom nee nañ Modou Lo suñu waaye loolu lañ ma wax ñoom kilifa yooyu bañ ma fi déggee téléphone te dañuy jàppale Siteu.
Ah.
Wallaahi xëy na nag wax dafa jafe léegi, da ngay wax benn wax gars yi dëpp say wax yóbbu fële, waaye fu ñu ko yóbbu rek fa la jëm. Man moom awma ci problème, samay wax kun ko kolaasal rek baax na, awma ci benn problème.
Nga ne am na kilifa gu mag goo xam te ne day jàppale Siteu.
Siteu. Bu baax.
Te nekk ci làmb.
Waaye li ma la wax nii kay loolu am ngeen te après di nga comprendre lu bari. Waaw.
Mais Siteu Modou Lo dóor mu daanu bi gars yi di wax.
Waaw, mun na, ah mun na ma làmb, xam nga tey làmb moom saa reenu ñambi la, kenn xamul fu muy bënnee. Comprendre ma la, tey nit ki mun na gis daan, mais daal li ma la mën a wax mooy Modou Lo tëlewul xeex, te xeex bi mu am moo gën a wër xeex bi gars yi di xeex, ndax Modou Lo xeexu mbeddam bu sadik la yor, comprendre. Siteu nag moom les problème bi am góosam moom vraiment góos bu normal la yor quoi. Mais daal lamb ju neex a ngi noonu daal, lamb ju neex a neex a neex a neex a neex joo xamante ni magan gars yi daal day jàpp day nekk ay lamb ay combine affaire yooyu, mais lamb ju neex la doon quoi.
Avantage bi kan la ëppee ci ñoom ñaar, Siteu Modou Lo?
Waaw, xam nga tey su dee si wàllu ay social ak affaire yooyu gudduñ toll nii, man Siteu laa jox loolu ci avantage bi quoi. Mais dama ne comme bu dee bëree, bu dee doole, bu dee xeex, doo ko mënoo koo jox Siteu. Foo ko jox Siteu? Siteu ay combat yi mu war a déclencher ba ko ñàkk. Siteu dafa fi mu yegg Sa Thiès, bu doon mën a bëree day daan Sa Thiès. Mun na daan Modou Lo, loolu c'est normal, day daan, mun na ko daan quoi. Mais dama ne la Siteu ci mën a bëreem mënoo koo tëg naatal bi si Modou Lo, amu ko. Daan na Papa Sow ci prise, mais du question mën a bëreem. Fi mu yegg Sa Thiès, su mënoon a bëree day daan Sa Thiès. Fi mu yegg guy gi, su mënoon a bëree day daan guy gi. Yooyu yëpp ay avantage la yoo xamante ni te ñooñu li leen daan daanu Modou Lo. Comprendre ma la, waxuma la nag ne Modou Lo da xëy daan de. Waxuma la Modou Lo da xëy daan, mais dama la waaw kay Ci bëre bi laa quoi, waaw, foofu laa la waxee quoi, voilà.
Da ngay am ci bëre yow ci bëre ngay wax. Tey la ko Sénégalais yëpp xam nañ ko, góor gi ci ruq bi kay.
Non,
Man waa Maroc ak waa Espagne ku ne may contacté, waaye góor gi démb Xalil laa dajeel, Xalil Kara bu Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni.
Ndeysaan.
Ma ñëw mu ne ma Makan, mu ne waaw, mu ne ma ku ne xam ne ne maa dàq way ci àddina, waaw, sikarkat bu mag laa, mais àndal ak 5 tonnes ngeen yóbbu ma ci góor gi ci ruq bi.
Woo na ma wax non loolu soso barke alxuraan, woo na ma sax après ma war ko rappelé, mais dama jàppoon.
Waaw, woo ko.
Naa ko woo. Dama ne la góor gi ci ruq bi, xam nga tey magan doomu aadama moom looy sos mooy li ma la sos rek, dëgg laa neex ko dëgg, soo ko defee day jëm kanam. Tey fekkoo li may wax du ay efan ma góor gi barke alxuraanu karim boole naa ko façon nit bu ne. Am ñoo xam ay problème këyit, am ñoo xam ay problème am doom, am na ko xam ne dafa am problème am doom, yaa ma boole ak moom, ma boole ko moom mu am doom.
Bilaay bilaay.
Comprendre nga?
Bilaay.
Tey Sénégal nag booy wax danaa sax mooy loolu.
Bilaay.
Ndax dóor kat yeeg yooyu.
Ba tey sama xarit la.
Barke alxuraanu karim, am problème doom, ma boole ko mu am doom. Am ñoo xam ay problème këyit, façon nit bu ne façon man. Waaye nag man moom ku ma fa yóbbu da nga may fay, triséw ma góor gi fayul kenn, mais ku ma fa yóbbu da nga may fay. Góor gi jàmbaar la, champion la, tam ku man li muy def la, nitu Yàlla la. Ko bëgg ma yóbbul fa rek may woo ci numéro askan bi 76 600, barke alxuraanu karim.
76.
635 10 78 mooy numéro askan bi.
Ah, góor gi daal góor gi la.
Góor gi moom, ah, wax dëgg Yàlla war na ko.
Man waa Maroc nag sonal nañ ma de.
Non, mais xam li problème, koo defal résultat day bëgg ñëwaat na ma àdduna moo toll foofu, te gars yi bëggoon ko xam ne gars yi.
Góor gi li ma jaaxal laajul dara.
Laajul dara, mais ko ma fa yóbbu da may fay moom. Mais wax dëgg Yàlla du wax luy dañ moom. Wax dëgg Yàlla yow moom xam naa mun ngi seede yu bari, ndax tey dama ne la ki nga yóbbal ki mënta am doom mu am doom tànk nit teg si bëtam ay problème kii teg yeneen yeneen, kooku tey soo ne mënul da ngaa nekk naa fekk te lu moom amul YouTube, amul TikTok. Man la defal ma gis.
Amul WhatsApp it.
Waaw, man la defal ma gis mu defal, yaa ngi dégg.
Ci laa def devant public, ma koy médiatiser ne pourquoi ça ma Non, wax na si loolu moom, dinaa def sorte bu gën a ngan te wax naa si quoi, comprendre ma la.
nga waxagum ci combat Siteu Modou.
Comme soxla daal, woote numéro askan bi 76 635 10 78 moo numéro askan bi, sama numéro téléphone waaw. Modou Mbaye, loo wax si Modou Mbaye? Allo, waaw, loo wax si Modou Mbaye? Allo, waaw, dof, loo wax si Modou?
Jërëjëf, waxuma dara ci Modou Mbaye, kee doon wax pour nga bëgg ci, mais nañ tàggoo. Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Baax na, Modou Mbaye actuel.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa fowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kattan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.